Tey nag histoire bi ñu leen andiloon mi ngi daloon benn yaay ak doomam, nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jële ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi xeme woon ci benn dëkku village ci jamono bu yàgg yàgg. Benn mère bu fa dëkkoon bu tuddoon mère Maguette, waaye nekkoon ak doomam ju góor ju tuddoon Ousmane. Boroom këram dafa gaañu bi nga xamante ne Ousmane mi ngi nekk xale bu ndaw, nga xam ne moom moo yar Ousmane, moo ko yar, lépp lu nekk ci moom tam moom moo ko ci def. Waaye yaayam daf ko takkoon lool, moo doon tamit contrôler vie wam, maanaam bépp choix boo xam ne Ousmane da koy def, yaayam moom moo koy def, mooy def lépp. Ousmane daal moom day topp ci ginnaaw rek, lu yaayam def rek noonu la, moom daal amul woon baat ci dundam. Noonu lañ continuer di dund ba Ousmane màgg nekk magam jëmm, dem ba am 35 ans, waaye am liggéeyam tamit di liggéey liggéey bu baax, yor yaayam di ko jàppale ci lu bëree bëri bëri. Bi nga xamee ne am na 35 ans tamit, teewul yaayam moom moo contrôler ak dundam. Waaye Ousmane dafa bëggoon yaayam lool, ndax yaayam rek la xam, moo ko yar, lu neex yaayam rek neex na ko. Yaayam tamit bëggoon ko lool, dem ba sax di ko fiire ak xaritam yi, ndax bëggul woon muy ànd ak kenn, bëggul woon muy génn di dem ci kenn. Moom daal day bëgg doomam ji toog ci wetam rek, moom mu koy surveiller, te xamul ne doom ji léegi màgg na, nekk na magam jëmm. Loolu taxoon ba Ousmane xaritam yi sax dañ ko doon reetaan di ko kokkali naan ko yow góoru yaay nga, waaye moom dara naqari ko si woon, ndax moom dafa bëggoon yaayam te yaayam rek la amoon. Waaye Ousmane li ko jaaxaloon ci mbir mi mooy yaayam musukaa soññ ci ut soxna wala mu takk jabar. Loolu nekkoon lu ko yéem lool, alors que xaritam yi maase lépp ci dëkk bi ñoom am nañ ay soxna ba am doom, waaye moom daal yaayam musu ko soññ ci côté boobu. Te tamit koo xam ne bëgg na ko ngir présenter ko yaayam rek, yaayam dafay bañ. Force daal dina ko utal sikk, dina ne ko kii dafa ñaaw wala kii dafa njool wala kii dafa rafet ba mu ëpp. Moom daal ku mu présenté yaayam ngir takk ko rek, yaayam utal ko sikk. Dafa dem ba xalaat que ne sax est-ce que yaayam bëgg na mu takk jabar. Noonu la décidé bañ a présenté ti kenn yaayam, waaye toog rek jàpp njàmburam comme ni nga xam ne noonu la ko yaayam bëggee. Waaye benn bis nag mu daal di xamanteeg benn xale bu jigéen bu rafet rafet bu tuddoon Mati. Mati nekkoon xale bu jigéen bu yaru woon lool, waaye bu réglé woon. Mu daal di xalaat que ne kii moom amul benn sikk bu nekk ci moom, yaayam xanaa du ko war a mën a bañ. Mu daal di commencé nag di dund ak xale bu jigéen boobu, waaye bu ñu dundee quelque temps mu décidé nag présenté ko yaayam, amoon ci kontaante ndax dafa amoon mbëggeel bu taratar ci xale bu jigéen bi. Waaye bi mu ko présenté yaayam, yaayam daf ko xamal ne ko doo ko takk ndaxte kii neexuma. Waaye yaayam bi mu ko waxee loolu nag, ki nga xam ne mooy Ousmane daal di meroon lool ndax mbëggeelam ci xale bu jigéen bi fi mu ko toll woon. Ci noonu la daal di affronté yaayam, daat ne ko moom laay takk te moom laay sëyal. Daal di xamal yaayam tamit que ne ko boo nanguwul mariage bi ma génn kër gi ànd ak moom dem ba keroog nga koy nangu wala dootuma sax gisati. Noonu la bàyyee foofu yaayam, daal di ànd ak xale bu jigéen bi daal di dem, daal di meroon lool. Waaye yaayam tamit choqué woon ci comportement bi nga xam ne moom la doomam yore, ndax musul waxee ak moom nii, waaye amoon triste bu rëy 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 ci li doomam ji def. Noonu la yaayam toogee te mooy mère Maguette, daal di toog lu tolloog 2 fan gisul doomam ji, déggu ko. Mu commencé nag dugg dëkk bi di ko wër, waaye mu wër ko ba sonn, xamul fan la doom ji dem, ndax dafa yaakaaroon ne doom ji day kaf rek, waaye li mu waxoon ne day génn kër gi du ko def. Waaye ba mu ko wëree ba sonn nag gisu ko, ci la daal di jaaxlee nag, daal di tiit. Mu daal di dem ci xaritu doomam bi nga xam ne moo tudd Omar, te xaritu doomam boobu sax moom amoon na soxna ba am ñaari doom, te mook doomam bi ñoo maase. Ci la demee ci moom daal ne ko dimbali wool ko doomam ji mu ñëwaat ci moom, daal di koy xamal ne tamit d'accord na mariage bi, ànd na ci léegi. Ci noonu la xaritam bi daal di waxtaane ak doomam, te xaritam bi moom xamoon na fan la doom ji nekk, maanaam fan la Ousmane nekk. Ci la waxtaane ak Ousmane, xamal ko ne ko yaayam d'accord na sëy bi. Ousmane tamit daal di kontaan, daal di yëg mbégte, daal di xam ne plan bi mu tegoon kat jàll na, ndax yaayam mënul dund sans moom. Fekk na sax que ne yaayam nekkul que ne mariage bi la nangu, waaye dafa ragal a ñàkk doomam ji moo tax. Ci noonu lañ defee préparation mariage bi, daal di waajal nag ki nga xam ne mooy Ousmane daal di takk Mati, mu daal di sëy si si kër gi. Ousmane nag daal di kontaanoon, waaye Mati tamit amoon mbégte bu rëy. Bi ñu ñëwee nag, yaayam te mooy mère Maguette daal leen di dalal, daal di mel ne ku kontaan ci li nga xam ne moom la doomam ji takk xale bu jigéen bi, waaye daal di jël nag benn cadeau daal di koy jox ki nga xam ne mooy goroom bi te mooy Mati. Waaye Mati bi mu daajee cadeau bi dafa nekk benn seetu bu rafet rafet rafet. Ousmane nag daal di kontaan lool ci geste bi nga xam ne moom la yaayam def, daal di yaakaar que ne yaayam bëgg na jabaram ji, waaye Mati tamit kontaanoon lool ci goroom. Noonu la leen yaayam waxee ne nañu teg seetu bi seen néeg ngir que ne mën koo protéger ba nga xam ne kenn du ko mën a toj.
Ñoom tamit ñu daal dégg ndigalu mère bi, daal jël seetu bi daal di koy teg ci seen néeg fi nga xamante ne nii fi la ñuy seetoo. Waaye bañ si déggee quelque temps, mu mel ne ñoom ñaar dañoo root ci mbëggeel gi nga xam ne moo nekkoon seen diggante, ndax dañ daan xuloo fuñ toll di histoire. Ki nga xam ne mooy Ousmane soppiku carrément, mel beneen melokaan boo xamante ne Mati mus ko woon xam si moom. Waaye yaayam tamit te mooy mère Maguette di ko dalal, di ko dëfal, waaye di jéem a arranger ñoom ñaar seen diggante, di mel ne daal koo xam ne dafa innocente. Ñu seetlu tamit que ne ñoom ñaar buñ nekkee ci néeg bi rek la ñuy am histoire di am problème, mais buñ génnoon ci biti wala ñu ànd génn ci biti wala ñu nekk ci kër gi, mën nañoo bañ a am problème, mën nañoo bañ a jote dara, waaye néeg bi daal la ñuy bañ ñu nekk fi. Noonu lañ continuer di dund problème yu sew sewaan yooyu, seen yaay nekk ci biir di arranger ba sëy bi am 3 weer. Bi nga xamee ne am na 3 weer nag, Mati daal di ëmb. Ousmane te mooy jëkkëram daal di kontaanoon lool, waaye mère Maguette tamit kontaanoon lool ci nouvelle bi, daal di leen félicité, waaye kontaan lool nag. Waaye Mati bi nga xamee ne ëmb bi am na quelques semaines, dafa tëdd ba guddi mu daal di gént ki nga xam ne mooy goro bi te mooy mère Maguette, mel ne ku jugee ci seetu bi daal di ñëw ba tiim ko, yor lu mel ne genre béjjën, daal di koy jam ci biir bi. Bi mu ko jamee ci biir bi rek, Mati daal di tëb daal di yeewu. Waaye bi mu yeewoo dafa gis ne dafa def fausse couche. Mu daal di tiit nag, di jooy jooy yu metti, waaye jaaxle ci gént gi nga xam ne moom la gént. Borom këram tamit di ko dalal, di ko defal, waaye Mati daal di koy expliquer li nga xam ne moom la gént. Waaye bu mu ko koy expliquer, Ousmane dafa mer ndax gëmul woon li nga xam ne lu mu ko wax moom la ko wax. Dafa mer daat ne ko xam naa ne li la dal rek moom moo tax ngay nekk di wax yi, waaye du dara. Ci noonu lañ continué waat di dund seen dund normal. Waaye Mati nag commencé ragal ki nga xam ne mooy mère Maguette lool, commencé di ko moytu bu baax a baax a baax. Waaye à chaque fois bu si waxee ak jëkkëram ji di Ousmane, Ousmane du ko nangoo diglu, da ci dem sax ba xuloo ak moom, di ko wax ne ko da ngay sosal sama yaay. Benn bis sax Mati mës na yeewu ci guddi gi jàkkaarloo ak seetu bi, waaye bi mu jàkkaarloo ak seetu bi dafa gis boppam mu sol yére yu xottiku, mel ne ku dof, waaye yor ay bébé yu bëree bëree bëri yu dee rek. Mu daal di yuuxu, daal di tiit. Waaye jëkkëram ji bi mu ñëwee, bi mu ko wanee lim gis ci seetu bi, jëkkëram ji moom boppam la gis normal rek, gisut dara loo xamante ne lu normalul la. Moo tax gëmu ko benn yoon ci waxam yooyu. Ci lañ daal di demaatee, ñu daal di continuer seen dund. Mati nag amaat ay fausse couche yu bëree bëri. Heure bu ëmbee rek, bu tëddee day gént mère bi te mooy goro bi, mel ne kuy génnee ci seetu bi ñëw daal di koy jam si biir bi. Bu ko jamee mu daal di avorté bu xëyee. Bi mu demee nag ba ci cinquième grossesse am, ci la décidé nag daal di tàgg nga xam ne mooy Ousmane, daal di dem seen dëkk, dëkk ba nga xam ne moom fa la dëkk, ngir nëbb grossesse bi ba nga xamante ne kenn du ko yëg. Mu daal di lay borom këram bi ne ko comme que à chaque fois dañuy annoncé yaayam que ne dafa ëmb te après day def fausse couche, yaayam yaakaaram tas. Mu daal di koy dalal, dalal xelam, daal ne ko dafa bañ a tasaat yaakaaram tey, moo tax mu ne nañ ko ko nëbbu ba keroog Yàlla di ko may jaam. Ci noonu la décidé daal dem voyager, daal di tàggu mère bi te mooy mère Maguette. Mère Maguette daal di koy accompagner, ñaanal ko, te xamul ne sax ki nga xam ne mooy Mati dafa ëmb. Mati daal dem voyager. Mère Maguette ne daal di continuer di dund ak doomam jooju ak Ousmane, ñuy dund ci jàmm, dund naturel comme ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee. Waaye bi nga xamee ne toog nañ lu mat 8 mois, mère Maguette nag mel ne bu toogee day am lu muy sentir, moom daal xelam darul ci dara ci ñàkk gis gi mu ñàkk gis ki nga xam ne mooy Mati. Ci noonu la taxawalee doomam ji ngir mu dem jëli soxnaam ngir mu ñëw sëy si, ndax voyage am bi yàgg na lool. Doom ji tamit te mooy Ousmane di ko xamal saa su nekk ne ko dafa dem seeti ji ay mbokkam rek, waaye dara. Waaye yaay ji mayu ko woon jàmm benn yoon, dafa ko cee taxawaloon, waaye sono ko loon trop ba mu dem daal di jëli ki nga xam ne mooy jabaram ngir mu ñëw ci kër gi. Bi ñu ñëwee nag, mère bi te mooy mère Maguette, bi nga xamee ne gis na Mati mu ëmb bay waaja wasin, mu daal di tiit nag, daal di choqué, waaye daal di mer lool, daat ne leen lan moo tax ngeen nëbbu ma lii? Waaye ñoom tamit ñu daal di dalal xelam, daat ne ko dañoo bañoon rek tasaat sa yaakaar comme ni nga xam ne noonu lañ ko tasee woon ci yoon yi yëpp. Waaye mère Maguette dafa mer lool, mel na sax koo xam ne kontaanul si grossesse bi nga xam ne moom la gorom bi def, mere leen lool, yekk leen lu nekk, waaye daal di dugg néegam. Ñoom tamit ñu daal di jaaxle, waaye choqué ci réaction bi nga xamante ne moom la seen yaay am te mooy goroom di yaayu Ousmane. Bi ñu duggee ci néeg bi tamit, Mati daal di commencé di waxaat jëkkëram ji di Ousmane réaction bi yaayam am ak gént yi mu ko daan gént ak xelam ni mu ñàkk dalee ci moom. Waaye borom këram bii di Ousmane dafa daal di mer, daal di koy yuuxu, waaye daal di koy xamal ne ko moom mooy def ay xalaatam yu ñaaw rek, moom moo sikki rek, waaye yaayam deful dara. Si la Mati commencé di ko expliquer affaire seetu beeg yooyu, di ko wax seetu bi moom xelam dalu ceeg yooyu. Waaye Ousmane daal di mer, Daal di jël li nga xam ne mooy seetu bi, daal di koy toj, daal di koy tasaare, daal di ne ko su ma tojee seetu bi wax ji jeex benn yoon. Waaye bi mu tojee seetu bi, mbir mu yéeme dafa xew, ndax dafa toj seetu bi rek mu dégg yaayam daal di yuuxu yuuxu gu tara tara tar. Ci lañ gaawantoo daal di profitoo génn ndaw, waaye bi mu eggee mu fekk yaayam tëdd feebar feebar bu metti, di mel ne koo xam ne dafa paralysé. Ousmane nag bu mu egsee mu daal di jaaxle, mu daal di laaj yaayam ana lan moo ko dal, waaye yaayam daat ne ko waroo woon toj seetu bi, waroo woon toj seetu bi, di jooy jooy yu metti, waaye di ko baalu, di ko jéggalu. Ousmane tamit di jooy ci jooy yi nga xam ne moom la yaayam di jooy, waaye daal di jaaxle ndax xamul moom lan la ko yaayam di jéggaloo. Waaye yaayam daal di commencé di ko expliquer, daat ne ko moom dafa sëy lu yàgg amul doom, toog na lu mat 10 ans mënul woon am doom, fu nekk tamit mu fa doon dem di faju, waaye gisul woon benn résultat. Famille jëkkëram tamit sonaloon ko lool, tegoon ko pression, waaye doon ko xor ñooñal ci ñàkk am doom googu mu ñàkkoon am doom. Mu dem nag ba désespéré wu, dem ba xam ne yaakaaram jeex na fépp. Ci noonu la ko xaritam daal di proposé benn boroom xam-xam bu mag a mag bu nekk ci benn dëkk bu sore sore sori, ne ko kooku boo fa demee li nga bëgg di nga ko am. Ci noonu la mère Maguette daal di décidé daal di dem ci boroom xam-xam boobee. Kooku nag nekkoon boroom xam-xam bu ñuul bu yoroon xam-xam bu bono bono bon ak ay rab ak lépp. Ci la ko waxee ne li nga bëgg mën nga kaa am, muy doom bi nga bëgg mën kaa am, waaye ci benn condition, mooy doo gis sa sët. Yow sa sët buy juddu rek ngay faatu. Mère Maguette daal di xamal doom ji te mooy Ousmane ne ko loolu moo taxoon bëgguma woon nga takk soxna, ndax boo amee doom man sama dundu fa lay yem. Mu ne ko bi nga xamee ne décidé nga nag ngir takk ki nga xam ne mooy Mati, ci laa demaatee ci boroom xam-xam boobee nga xamante ne ni moom moo ma defaloon xam-xam bi, wax ko mbir mi. Mu ne ma benn solution rek mu am, daal may jox seetu bi, ne ma seetu bi tànk mi ngi seen néeg, ëmb bu mu ëmb yow mën nga jaar ci seetu bi ba daal di koy yàq, nga xam ne benn grossesse du si jub ba doom di judd. Mu ne ko loolu moo taxoon ma jox leen cadeau boobu seen jouru mariage, waaye dafa ma xamaloon que ne seetu bi bu ko dara jot, bu masa am problème, na nga ko fonk, teg ko fu wóor a wóor, ndax bu tojee rek yow mën nga cee jële feebar, maanaam da ngay paralysé, dootoo mënal sa bopp dara. Ousmane nag daal di tiit, daal di choqué, waaye jaaxle ci li nga xam ne moom la ko yaayam expliqué. Ci noonu la dawee woowee dem woowi fajkat bi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi, ngir moom mënul comprendre li ko yaayam di wax, ngir mu fajal ko yaayam. Waaye kooku bi mu ñëwee daf ko xamal ne ko yaayam kat dafa paralysé, mënul wér. Ousmane nag daal di jaaxle ndax xamul ku dul yaayam, waaye muy jooy jooy yu metti di xamal yaayam que ne jéggal na ko, baal na ko, jàppalu ko dara, waaye di ñaan yaayam ban pexe lañ mën a am ngir mën a sauver dundu yaayam gi. Ci noonu rek ci la jabaram ji daa di daanu, daa di matu, ndax tiitaange gi nga xam ne moom la tiit ci li nga xam ne moom la dégg yépp. Jabaram ji nag daa di am doom bu jigéen, waaye doom bi dafa juddu rek ki nga xam ne mooy yaayu Ousmane te mooy mère Maguette daa di faatu, daa di ñàkk bakkanam. Ousmane nag amoon mbégte mu rëy ci juddu doomam ji, waaye amoon naqar wu tiis a tiis wu taratar ci li nga xam ne yaayam moo génn àddina. Mu daal di nag jël doomam jooju tuddee ko yaayam, waaye di ñaanal yaayam njëggal, di ko fàttaliku fu mu toll. Noonu la Ousmane continuer di dund ak jabaram jooju Mati ak doomam jooju nga xam ne moom la tudde woon Maguette te mooy yaayam. Ñu doon dund seen dund gu neex a neex ca dëkk ba. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool, waaye ñuy jànge ci histoire bi: bul bëgg dara ca amoo ko ba tax nga désespéré wu, jël sa yaakaar wékku ko faneen ci kudul suñu borom, ndax képp ku yaakaar ci kudul Yàlla rek, yàgg-yàgg di nga ko réccu, ndax Yàlla rek moom moo jara yaakaar. Waaye tamit seen partenaires yi, buñ leen di wax dara, di leen ci bàyyi xel, bu leen négliger li nga xam ne moom la ñuy wax, ndax loolu moom moo daloon Ousmane ak jabaram ji nga xam moom mooy Mati. Amaana bu ko déglu woon kon duñu egsi fii. Li moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàtte like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñi koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.